Présomption d'innocence boobule koppar nag, bu ñu demee ba ca njeexantal ba prouvé wuñu ni que ni ñoom ñu setal seen bopp, dañ leen koy delloo. Su fekkee ne setal seen bopp, boobule koppar dañ koy delloo li nga xamante ni moom moo di askanu Sénégal. Nee na itam loolu tax jamono ji boobule koppar ñu yóbbu ko jamono jële foofee ca Caisse de dépôt et consignation. Loolu bokk na ci lu ñu wax. Nee nañ tamit lu toll ci 27 personnes ñoom la ñu interpellé gum. Am na sax ñi ko nga xamante ne nañ biñ jamono bi ñu amal nii, bàyyi nañ ko foofu en position de garde à vue. Loolu yëpp leeral nañ ko, mu tukkee ci ki nga xamante ni moom moo di le procureur général, jëm ci ki nga xamante ni moom moo di le procureur Ibrahima Ndoye. Le procureur financier moom également indi na ay leeral ci li nga xamante ni depuis lors également amal nañ ko. Nee na lu toll ci 15 milliards moom la ñu jotagum ramassé ci li ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllu reddition des comptes. Nee na 262 personnes arrêtées depuis le 17 septembre 2024, entre saisie de biens et cautionnement en 7 mois, ci lañu mën a ci lañ collecté lu toll ci 15 milliards yi.
Ok, donc ñoom seen sortie bi daal dañ doon en fait rendre compte Sénégalais yi quoi.
Oui.
Fi ñu toll si
Fi ñu ci toll, waaw, oui.
Ok, bon, xam nga man Penda, man damay laaj ñoom, bon, lan la ñu wax ci rapport IGE yi? Parce que dama gis ne à chaque fois les hommes politiques ñoom dañuy utiliser rapport yooyu noonu nga xam ne président rek moo habilité à ñu mën ko publier wala ñu taxaw si. Homme politique dañ koy téye à chaque fois. Ma ko Macky Sall waxul maa teg sama conco yooyu noonu ba di ko chantage ay hommes politiques, parce que dama dégg ñu cité ay nit yoo xam ni ñu ne am na ñoo xam ne rapport IGE dañ leen si épinglé, te rapport yooyu noonu te ñooñu ñi ngi si gouvernement bi au fait. Ñoom alors est-ce que am na benn leeral wala yaatal si loolu? Xam nga justice moom à chaque fois li ma doon expliquer rek, gis nga amul kenn kenn ku d'accord ci ñuy jàpp ko, ñuy bàyyi koo xam ne dafa jël àllu réew mi, surtout Covid bi nga xamante ni Sénégalais yi ak seen ñàkk xaalis ak seen néew doole ñoo doon dajale quoi.
Billaay.
Donc loolu ñun mënuñu kenn mënu ko Ñëpp a joxe.
Te sëñ Mountakha joxe woon 200 millions.
Xam nga Covid bi dañ ci dóor Sénégalais yi presque trois fois. Dañ leen dóor ci xaalis bi ñu jël ci ñoom. Dañ leen dóor ci ni ñu leen confiné. Dañ leen dóor dóor normal, policiers yi di dóor ay pas. 17 heures ñëpp tëddi. Est-ce que gis nga? Donc loolu mu nekkoon lu metti nag. Ba pare terroriser leen ci feebar bi quoi. Kenn amul jàmm. Donc ay gis ay masques yi simple yi, masques yi jaay yi, masque chirurgien yi nga xam ni ay 100 francs lay jar léegi, 10 dërëm, ñu koy jaay ay 4000, 10 000 ki 12 000. Xam nga Sénégal rek ñàkk yërmande.
Dëgg la.
Donc Sénégal yi dañu dund lu méttee méttee métti si période Covid boobu noonu. Maintenant man sama problème, man mënuma contre régime bu ne dañuy ñëw def pour tegaat loolu, xam nan la demee, xam pour ci fond Covid bi et tout. Ñi nga xam dañoo lekk, dañoo lubal la ñu topp leen, man mënuma contre loolu. Mais man damay laaj, mais kan mooy topp loolu? Ñoom compte ñuy rendre noonu, ñu toogee di def compte rendu par rapport ak li nga xam ne moo xew ci fi ñu toll ci liggéey bi noonu. Ah, dañu waxaale aussi Cour des comptes si yu bari quoi, n'est-ce pas? Yemuñu woon rek si fond Covid. Léegi dama ne ñoom lan la ñuy wax si rapport IGE yi quoi?
Da nga bëggoon daal ñu wax ci.
Mais dañ ci war a wax, rapport lañ wax, te rapport yi ñu ngi fi boobu léegi, am na yu jiitu ko fond Covid bi. Dëgg loolu dëgg. Voilà, léegi man dama ne lan la ñuy wax si loolu? Léegi avant loolu, ñi nga xam ñooy autorités yi nekk ci bopp réew mi fii, ah, nga xam ne ñoom dañoo defoon ay campagne, doxoon, jël ay engagement, wax, dox yëy yàbbi ci Sénégalais yi ne leen réew mi boobu ba léegi dañoo dund, dañuy subir injustice, ñu nekk ci ay victimes ñoom, ñun ñu nekk ci ñun ñëpp, ñu xeex ko, xeexee ko nu ne nga xam ni Sénégal depuis 1960 ba léegi ñu ngi dund loolu, pouvoir exécutif bi di utiliser justice bi, di ko instrumentaliser, di duma ay adversaires politiques, di leen éliminer politiquement. À chaque fois am ay nit yoo xam ñoom ñoo leen di gérer, ñu mën leen tayal constitution bi, tayal leen assemblée nationale, droit yi, loi yi, ba ñu mën a toog ne faax di def lu leen neex. Ñoom ñu ne bu ñu ñëwee dañuy dindi loolu, te après boobu léegi ñoom waxuñ ci dara, France daal di xëddeen. Lan lañ si wax? Donc man mënuma ba nekk benn paa rek bu toog ci atelier terre bi, xam nga, teg plianam, wala mu toog, wala benn bureaucrate bu toog bureau rek naan mais léegi gars yi lan lañ, bon, c'est vrai, voilà, c'est vrai, jàpp nañ di woy ñi dañu te information. Au fond, qu'est-ce qui s'est passé? Parce que information, xam nga, Pastef ci boppam, baatu Pastef, les politiciens de Pastef, l'idéologie politique Pastef dañoo aay ci manipulation, te dafa bëri information yoo xam dañ la koy jox yow léegi boo teewul tuuti dañ la siy tromper quoi, te da mën nañu tax sax ba nga bañ nit wala nga kontaan ci nit, fekk dañ maanaam dañuy pousser nit ñi ci méchanceté.
Moo tax tey ñu dégg procureur di insister ci li nga xamante ni moom moo di présomption d'innocence.
Waaw, non.
Ñoom ba tey sax déggoo ñu ne ñi ñu woo ñoo def wala defuñu.
Waaw, mais procureur li mu ñoom moom laa dama la ñoom en tant que magistrat li ñu war a njëkk a lijjanti moom ñoom nu ñu indépendant yooyu, ñoom nga xam ne ñoom seen kilifa du nekk ministre de la justice bi nga xam ni Ousmane Sonko mooy kilifaam, parce que Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom mooy kilifay Diomaye, ndax Diomaye moom du keroog dafa gën a leeral su ko jébaloom. C'est-à-dire léegi loolu Loolu ñun suñu ni ñuy xeex ñun mooy d'abord ñu fexe ba la war a ñoŋ fa muy ñoŋee, détacher pouvoir yi comme ni ñu ko ci état de droit, pouvoir exécutif ak législatif ak judiciaire bu nekk am kàttanu boppam, parce que justice aussi institution la. Justice du lu benn nit di toog. Ousmane Sonko taxaw ci kanamu parlement bi, ñëpp di ko seetaan, mu ne léegi dorénavant bis bi ni ki tey nii, maanaam léegi man damay jël sama responsabilité, dugal sama loxo justice bi. Te ñun te moom da doon xeex. Ñun ñu koy xeex.
Il assume, da koy assumer.
Waaw, loolu laa wax, ma ne moom bu assumé yooyu muy assumé noonu ak li mu fas yéene assumé noonu ak fi mu jëmale, te loolu ñun dañ ko doon xeex. Te pourtant ñi fi nekkoon doon ko def, moom da loolu bokk na si, moom victime la si, moom laa la wax. Léegi nag loolu moom ñoom lan lañ si wax? Parce que man à chaque fois sama problème mooy li ma la waxoon rek, dañ koy répété waat. Mooy naka lañ mën a tollee si deux bi daa daw p bi. Comprendre nga? Léegi nag kenn bañul rapport yi nga xam dañ ko ñi ñu épinglé ñu topp leen, kenn bañul loolu, mais kan moo leen ñu topp? Parce que kiñ ne mooy élimaanu jëwriñ ni fi mu toll nii, moom ci boppam defagul déclaration de patrimoine, wala bu ko defee aussi ñoom publier guñ ko.
Parce que tamit bi mu bëri tamit ñi nga xamante ni diggante démb ak tey dañoo joxe seen caution dem. Gis nga tamit ñu bëri ñi ngi doon wax naan lu tax ñu joxe caution dem, tout ça pour ça.
Manipulation.
Mais ñoom tey leeral nañ ko de.
Leeral nañ ko, waaw, moom laa la expliqué léegi ñoom par rapport
Parce que nee nañ façon bi ñu procédé nii, ça n'a rien à voir ak yeneen procédure yu woon yii am nañ pour ku nga xamante ni tey ji dañ la ci lim, boo joxee caution ñu bàyyi la nga dem le temps enquête wéy ni li nga xamante ni moom moo di liggéeyam.
Waaw, léegi man xam nga man sama problème mooy yooyu yëpp ñun dégg nañ ko, ñoom leeral nañ ko quoi. Y en a qui disent sax, parce que xam nga moment bi dafa moment état bi dégg Sénégal moo toll foo xamante ni manipulation yi dafa bari de tout bord. C'est-à-dire tey ñii dañuy wax lii, ñee wax lee, ñii di xool nu ñuy def ba ñee ngi fecc tànn biir parce que diw torox na, ñee ngi kontaan fii, ñii ngi fecc. C'est-à-dire loolu en réalité yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xamante ni doo xam sax qui fait quoi, kan moo nekk ci dëgg, kan mooy wax dëgg ak fan lañu war a taxaw. Parce que ñun ñëpp ñoo bokkandoo woon am benn principe bu ñu doon xeex, mu waroon commencé ci ay réformes ak institutions yu forte ba noppi, nga xam ne bu justice jugee di doxal, kenn du ne diw mooy régler ay règlement de compte la wala yooyu. Te xoolal rapport fonds Covid bi yëpp, ñi si nekk ñëpp ñu arrêté leen, nga dégg ko, ñoom ñëpp ànduñu woon ak Pastef, dañ doon xeex Pastef. Def nañ ko, lu ñu ko deful ci télé, bu ñu ci wax waxul télé, dox nañ ko, campagne nañ wala war nañ Ousmane Sonko ginnaaw, wala taxaw nañ taxawaay yoo xam ne ànduñu woon ak régime bi fi ne, Pastef bi ñuy nekk.
Ci ñu woon ni ci fonds Covid.
Xool, demal xool, demal xool nga gis ndax di ci gis kenn koo xamante ni moom taxawoon na ànd ak Pastef. Amul. Mooy li politique bi à chaque fois, comment les politiques gèrent le Sénégal, comment ni ñuy nekkee di à chaque fois bu ñu benn groupe de personnes la boo xam dañuy ñëw fexe ba ak pouvoir bi, bu ñëwee jot pouvoir bi am seeni nit, ñoom ñooy doxal dund ci système bi. Bu ñu demee keneen ñëw.
Man ay dage APR laa ci gis, ay Tange ñu nga xamante ni peut-être.
Ñoom ñëpp dañuy xeex ak Ousmane Sonko, ànd ñu woon ak moom. Amu ci kenn koo xamante ni moom dañ ko woon rek fa lillahi alhamdu, parce que dañ ko joxoon mu gérer loo xamante ni nangam nangam ba ci géwël yi sax, amu ci kenn. Léegi nag loolu la mooy lan lay expliquer. Te ba léegi nii ñun ñu ngi def suñu kéemtulaay kàttan pour fichabilité la ñoom ñu def ay réformes, dugal ay def ay réformes yu am doole quoi, institution yi mën a dëgër, justice bi ñu détaché ko carrément.
Mais réforme yi annoncé nañ ko, président sax ci discours 3 avril bi ñëwaat na ci.
Non, président dafa bëri yu mu waxoon, te xam nga président Sonko da koo wàll ci affaire yi, xam nga, parce que kii dëgg muy tarxiis ngay dem noonu, Sonko da ko cee wàll. Parce que moom dafa taxawoon wax carrément yu bari yoo xam ne waxoon na ko moom ci 31 décembre bi, discours fin d'année boobu noonu. Bi mu ko defee dafa am yu bëri yu mu jëloon engagement ne da koy def, dañuy def lii, dañuy def lii, après yooyu ci génnaat taxaw waxaat contraire bi keroog bi mu toogee jàkkaarloo presse bi. Donc kon ñun après léegi waxu président léegi kon ñun, parce que ñun ci Sonko la ñu doon waxee noonu, Sonko ay waxam duñ ci dóor suñuy doom, mais mën nañ am yaakaar ci Diomaye ku sug tuut. Léegi lu tuut lu tuuti li desoon asug tuut ku Diomaye, Sonko yóbbaale na ko. Léegi kon ñun amatuñ fu ñu dëgër, fu ñu taxaw, fu loo xam mooy tax ñu am ne ah ñun de suñuy njiit yi ay waxkatu dëgg lañ. Parce que ñun nit moom la à chaque fois benn dama ne la gis nga mala buum lañ koy yeewee, mais nit kàddoom lañ koy yeewee. Léegi soo demee ba yow sa kàddu dem ba en tant que njiitiroo sa kàddu oyof, loolu dafa bokk ci ñun li ñu doon xeex depuis yi nga xam ñoo fi nekkoon, les hommes politiques fi nekkoon avant, y compris Abdoulaye Wade ak Macky Sall ak ñi fi ne jaaroon ñëpp. À chaque fois seen wax doon dem ba xam nga mooy loolu. Te danger bi nekk si loolu mooy après, parce que xam nga chaque fois bu ñu toogee rek ma ne la eh jaana ngi nii nga tëb, ma ne non dama lay nax, jaana ngi nii nga tëb, ma ne dama après jaan dina ñëw sax, ma ne jaan nga ne Karim day wax jaan ji màtt la màttam wala boog mu màtt la. Fekk man au fait en réalité maa dem ba yow jàppate wu ma sérieux, parce que nit kàddoom ak maanaam ay ñor-ñoram ak ay idéem ak fu mu taxaw, loolu nit loolu rek la am. Xam nga ne comprendre baax na. Léegi nag fond Covid bi yooyu yëpp dafa am yu ko jiitu. Réew sàppe la ñëpp, presse bi yëpp, éducation Sénégal, mbay mi, santé bi, toppal toppal université, enseignement supérieur, presque un an ngi nii daanaka yaa ma gën a xam dafa tagga témbe enseignement bi nii, ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Yooyu yëpp dañoo war a toog ñun ñëpp, loolu yëpp taxaw, ñu topp fond Covid, ñu topp rapport yi, ñu topp kii.
Ndax Karim, su ma la comprendre, da nga bëgg wax ni amoon na yeneen priorité.
Non, loolu mën na c'est xam nga lan laay bañ. Réew sàppe la, Kenn waxul loolu bu mu am, parce que dafa war a am. Ku jël alal réew mi, da nga ko war a goxi. Man yàgg naa xam ne dafa am, dañu war a tijji benn kaso boo xam ne ni ñu ko tuddee goxi. Ku jël alal réew mi, ñu dugal fa, nga goxi ko. D'accord naa si loolu de, mais dama ni tout en respectant les textes ba pare, tout en respectant leurs engagements ci libérer justice yi, libérer institution yi ba pare. Balaa ngaa digle càngaay, yow kilinal, yow sangul ba set, xeeñ neex, toog ne sangu leen, ñu ne ah, kii kat mi ngi xeeñ neex. Ku sangu di nga xeeñ neex. Mais yow, ñun, man boobu léegi maa ngi xaar, man jonkan def nii di xaar déclaration de patrimoine Ousmane Sonko pour ñu publier ko. Boobu ba léegi maa ngi nii, taluma sax naanum ndox te mun maa fexe ba jot ci. Xaw ma lu xew.
Lan nga xaaraat tamit te gisoo ko booba?
Mais bëri na. Man maa ngi doon xaar taxaw mu taxaw ci parlement bi di wax, ñuy xaar ko. Li ma la wax tey, mu nekk ci enseignement supérieur bi, lu tax boobu léegi at a ngi nii njàng mi tàggatémbe. Mu wax ci éducation bi, mu wax ci santé bi, nga xamante ni ba léegi ni au moins aujourd'hui par Sénégal am na ay poste de santé yoo xamante ni amuñu, dañu am problème compresse. Sage-femme yi doyuñu, sage-femme d'état yi doyuñu, infirmières yi sax doyuñu. Jigéen day wasin, di koy teg ci ay charrette, muy ñu koy def ay kilomètres. Eau potable ba léegi am na béréb yoo xam ne amuñu fa accès. Mais yooyu yëpp man dama doon xaar nu ñuy def ba am autosuffisance.
Mais est-ce que du loolu moo tax tey gi ñu bëgg accélérer yenn dossiers yi, pare ci, su ko defee ñu mën a song yeneen priorité?
Waaw, non, xamul laa, dama ne la c'est que moom moo la gis nga moo la benn Sénégal yi, il faut ñu bàyyi tamit leen nax quoi. Te dama ne réew sàppe la, réew sàppe la. Yow duñu la jël teg la ci bërëb bi, jël beneen journaliste teg ko ci bërëb bi, jël technicien bi teg ko ci bërëb bi, ku nekk am rôle bu muy jouer. Maa yow dañuy wax, mais dafa am ku nekk ci régie bi di am rôle bu muy jouer ci régie bi, am lu muy def loo xam ne loolu yow mënoo ko gérer, yow moom moo ko gérer. Loolu mooy état. Ay étape par étape. Yow 25 ministres nga, ministre bu nekk daa am lu mu gérer, lu mu war a gérer. Loolu lan lañ, fan lañ ci toll ñoom? Léegi lépp day nuwee ko ci justice bi. On a un état policier, c'est quoi? Léegi déjà yow li nga promettre ci justice defoo ko. Léegi on a un état policier, c'est-à-dire lépp santé, ministre de la santé day dem toog buntu parquet di lijjanti, di jàppale procureur. Santé bi foofu la ñu koy régler.
Oui, mais dégg nga fii ci fan yi ñu weesu, ñu ne li nga xamante ni moom moo di pression ci li nga xamante ni moom moo di wàllu justice. Donte ni le ministre de la justice, kàddu ñu fi yëkkati à l'Assemblée, ñëpp dégg nañ ko. Mais dégg nga le PM rappelé ni la justice est rendue au nom du peuple. Donc boobu le peuple tey ji am nañ tey ji pour bu fi dossier, yenn dossier bu yéexee, ñu ne yii kat yéex na. Est-ce que tey ji kon accélération bu ñu gis temps yi fan yi ci machine judiciaire bi, ndax lu ni mel, est-ce que je veux dire mën na bett ñenn ñi wala bokk?
Non, man j'aime bien, mais na justice am boppam, na justice bi moom boppam, parce que combat bi jiitu loolu la. Parce que après fi muy mujj la quoi. Moo tax ma indi rapport IGE yi. Est-ce que comprendre nga ma expliquer? C'est-à-dire dama ne la injustice day créer ay monstres. Penn danaan lan moo tax ah man defuma, Karim def, wala man maa Karim defandoo, ñu bàyyi Karim muy doxi soxlaam, bokk ci gouvernement bi, di dem fii dugg fee, man ma def, ñu jàpp ma, tëj ma. Ay mbokku Penda jug, ay mbokku Penda jug, ay mbokku Karim taxaw di ko defaan, diviser nga dëkk bi en deux parties. Justice amatul, Yàlla génne na ci loxoom. Moo tax justice mooy base lépp, mooy loolu, mooy dëgg. Injustice moo ko tax a jóg, xeex dëgg. Loolu laa. Léegi nag foofu mi ngi commencé ci d'abord ci yow mi nga xam ne yaay njiitu réew mi, nga sàmm sa kàddu, nga sellal sa diggante ak sa borom, nga dëggu envers ton peuple ci say kàddu, ci say engagement. Benn baat boo ko waxee bu dul dëgg, yow da nga màbbal ay liggéeyu ati ati at yoo xam ne moo taxoon ay nit doon dee. Foofu laay waxee quoi.
D'accord.